Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Sëriñ Malick mi xalifa Touba Fall di xalifa Sëñ Omar Fall ak mboolem njabootu Touba Fall gi yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen di siyaara, di leen di woo ci fulkul masoon bi nga xam ne moom lañ fas yéene amal ca Touba Fall, ca pencum Touba Fall, ca pencum Sëñ Omar Fall. Gannaaw bu ci sëriñ bi joxee ndigal daaw ñi taxawal ko, ren mooy ñaareelu yoon bi. Sëriñ bi nee na fàttewu leen ko sax, waaye nag soññe ak fàttali dafa baax. Kon mu ngi fàttali mbooleem julliti Yàlla yi, képp koy wax ashhadu an laa ilaha illallah, rawatina sunu bokk taalibe yi, ñu ñëw teew ci fulkul masoon bi. Fulk bi nag téere la boo xam ne dañ koy fas yéene di ko jàng ci tàkkusaanu weeru koor ba koor gi jeex. Kon ñu ngi ñaan mbooleem kuy dégg sunu kàddu, sëriñ bi nee na mu ngi leen woo ci liggéey bi. Képp koo xam ne mën na caa teew, mu ñëw teew ca, ànd ca ak ñun ci xéewal ga. Cheikh Mouhamadou Mountakha kat dafa gis xéewal yaatu lool, mu bëgg Touba Fall xam ca ab cër, mu yëkkati liggéey bii muy liggéey fulkul masoon, boole ko ci liggéey yi nga xam ne sëriñ bi joxoon nañu ko. Kon nag sëñ Malick nee na mu ngi woo njaboot gi yëpp, di woo taalib bi yëpp, rawatina taalib bi yi nga xam ne dañoo aju ci kër Sëñ Omar Fall. Ñu ngi leen cay woo ci liggéeyu xéewal, ci liggéeyu barke. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi. Sëriñ Malick mi xalifa Touba Fall tam ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi. Kon nag bis baa ngoog,